Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Nomination yi nga xam ni daal dinay amoon ci ki nga xam ni moo di nguuru président Bassirou Diomaye Diakhar Faye gile foofee ca ONAS, nekk l'Office national de l'assainissement du Sénégal. Moomee daal di wuyoo turu Cheikh Dieng, wuutu woon fa ki nga xam ne moo di Mamour Diallo. Nekk na mbir yi nga xam ni leen ci àdduna Sénégal gile, biti réew, biir réew, amoon ci ak contentement, mbég ci loolu, rawat na ay jegeñaale kile di directeur général bile di wuyoo turu Cheikh Dieng ak ñi nga xam ni ñoo faroo ci coalition Diomaye président. Loolee sax daal gis ni kile di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye am nañ ci moom yaakaar bu baax a baax, ginnaaw bi nga xam ne def na leen ci gouvernement am, fal ay ministres yu yees, rawatina fal ci leen li nga xam ne ñoo di ay conseillers. Mën nañ ne sax nag ni démb yokkaat na leen ci ay conseils yi nga xam ni gis nañu mu daal di koy daal di falaat. Loolee sax tax na jamono guñ toll nii, boo képp koo xam ne dékk nga micro ci mim réew di Sénégal gile, dañuy jàpp ni kile di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, rupture bi nga xam ni moom lay woote, gis nañ bu baax a baax mu ngi commencé am. Nonte sax mën nañu opposition bi le am na ci ñenn ñi nga xam ni d'accord ñu benn yoon. Waaye nag daanaka mën nañ ne néegi ni démb yemoo mercredi 31 juillet atum 2024 gile, ci foofee ca conseil des ministres, ki nga xam ni moo di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di xamal xewel ak xibaar, annoncé leen xamle bu baax jël na ab décision ngir kat daal di wàcce ki nga xam ni moo di moom mii la di wuyee turu Cheikh Dieng, nekk directeur l'Office national de l'assainissement du Sénégal, ñu gën ko xamee ci ONAS. Lu waral li nu mel du lenn lu dul ñëpp ñoom ñi gouvernement bu yees bi dañaa woote li nga xam moo di jub jubal jubanti. Ginnaaw jub jubal jubanti boobile, dañaa gis ni gisuñu ko bu baax a baax ci ki nga xam ni moo di directeur général bi wéy turu Cheikh Dieng, ndax kat ñoom am nañ ci woon ci moom yaakaar bu baax a baax. Waaye li nga xam ni moom la ñuy jooy ak di ko ñaxtu saa su ne boobe ba léegi, dañaa gis ni loolee mën nañ ne ki la di Cheikh Dieng daf cee daal di tegaat ak tànkam. Muy nguuru Macky Sall gile, dañ daan jël ñi nga xam ni ñoo di Sall wala Faye ci loolee sax, wala Sow wala Ba, mu nekk benn recrutement familial bi nga xam ni saa su ne dañ ko daan gis ci nguurub Macky Sall gile. Ñoom ñu daal indi gouvernement gi yees gile, daal di am yaakaar ni boobu ci seen gouvernement bi dina jeex ci ñoom. Waaye nag daanaka mën nañ ne bii mooy falin bi njëkk, waaye bii mooy folin bi njëkk bi nga xam ne président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal dina koy def. Ci loolee sax daal di xamle lu waral lu nu mel du lenn ki nga xam ne moo di Cheikh Dieng, nekk directeur fi nga xam ni moo di ONAS gile. Dañaa gis ni moom nag daal di dina jël lenn ci ñi nga xam ni ñoo di ay dëkkandoom, ay mbokkam ak ñi nga xam ni ñoo di ay militant am, daal leen jël bu baax a baax foofee ci nga xam ne moo di jidda caaro jidday kaw, ngir kat ñoom ñi lee ñoo ñëpp daal leen jël fi nga xam moo di ONAS gile. ONAS nekk office national, nekk fi nga xam moo di Office national de l'assainissement du Sénégal. Mu nekk mbir bi nga xam ni président Bassirou Diomaye Diakhar Faye gile am lu ko métti loolu, ndax kat amoon na ci yaakaar bu baax a baax ki nga xam ni moo di directeur Cheikh Tidiane, directeur Cheikh Dieng mi le. Waaye kat dafa gis ni moom mi le directeur Cheikh Dieng mi le, mën nañ ne li ñu yaakaar ba teg ko ci moom, gis nañu daal mënul am ci moom benn yoon, ndax kat recrutement yi ni mel daanaka moom gouvernement bu yees bi bañul benn yoon nga jël sa mbokk wala nga jël kenn ku mën a doon, waaye ku mu ci mën a doon bu nekk na am li nga xam ni moo di domaine compétence. Waaye nag dañaa gis ni domaine compétence ba bile ci ñi nga xam ni la daal di recruter moom directeur Cheikh Dieng mi le, mën nañ ne gis ñu amul benn yoon ñi nga xam ne jël na ko ci ay mbokkam, ci dëkkandoo yi le, ba ci jegeñaayam yi le, waral rawat na ay militant ci jidday caare jidday kaw gile. Ñooñu ñëpp amul kenn ki nga xam ne mën na li nga xam moom la leen jëlee foofee ca LONASE, wóolu nañ leen, doyloo na leen ba tax leen, ndax kat li waral lu ñu mel, ñoom ñëpp ñu leen di kenn ku ci xam du ci kenn ki nga xam ne am na ci ñoom domaine compétence gile. Waaye nag dañaa bëgg saa su ne poste bi ñu mënta jël saa su ne mu nekk ñi nga xam ni dañuy am ak yelleef ba. Te dañaa gis ni foofee ca LONASE recrutement yi nga xam ni am na foofu muy recrutement jéggi dayo, ñooñu ñëpp le amuñu kenn ki nga xam ni poste yi war nañ kaa mën a am, ndax kat mérité wul ñu ko benn yoon, du seen jàng, du seen diplôme, du seen dara. Loolee moo waral li ni ngi ni démb yemoo mercredi 31 juillet foofee ca conseil des ministres, ki la di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di xamle moom jël ne ndogal ngir kat daal di wàcceel ki nga xam ni moo di directeur Cheikh Dieng. Loolu nag nekk na mbir bi nga xam ni jamono guñ toll nii foofee ci fi nga xam ne tey jile moo di mim réew di Sénégal, saa su ne comme niñ koy xamee, polémique ak werante yu la fay faral di jur bu baax a baax saa su ne ci leen li nga xam ne dañ koy faral di gis. Waaye nag loolee tax na jamono guñ toll nii mën nañ ne ñenn ñi ñoo ngi laaj bu baax a baax ana lanan moo waral li nu mel, ñu fan la mois d' avril yàggul dara, mois de juillet ñu daal di le wàcceel. Loolu la nga xam ne kii di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di joxe ak ngëneel, daal di joxe ab xibaar, xam ne daal du lenn lu dul ki nga xam ne kat moo di directeur bi la amul ci moom yaakaar benn yoon, ndax kat lu fi nekkoon ba léegi la bëgg a indiwaat ci foofee ca ONAS te du ko d'accord benn yoon. Mën nañ ne kon directeur général bu yees bi nga xam ni moom la ñu far foofee ca foofee, moom la ñu fal foofee ci nga xam ni moo di ONAS, daal di wéy turu Seny Diène. Moom nag Seny Diène nekk na ki nga xam ni président Bassirou Diomaye Diakhar Faye am na ci moom yaakaar bu baax a baax. Dinañu xool naka la wànnent di Mujj ak gëtam ci moom mi yees mi nga xam ni moo fa war a wuutu ki nga xam ne moo di directeur Cheikh Dieng. Bu leen di fàttee abonné, aimer, partager, commentaire, like, ndax kat saa su ne loolu dina nekk li nga xam ni luñ daal di jàppale la. Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakatuh.